Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen ñiy safoo site bii di TV Junudullah. Tey nag site bii di TV Junudullah ñoo seet si woon benn kilifa ci ëtt Mame Modou, muy Mouhamad Ndaw, di ko laaj ci programme daara ji. Daara ji nga xam ne seen bés bii nga xam ne mu ngi ñëw, mooy le 13 mars, mooy daara ji fu mu sosoo, incha Allahu danañu ko wax, ak daara ji ban programme lay doxee, incha Allahu danañu ko wax ci tënk lépp. Danañu waxal tamit ci ki nga xam ne moom lañ tuddee daara ji, muy daara Mame Modou Diouf. Mame Modou moom tamit danañu ko wax, incha Allahu, ndax naan na ci leer yooyu yëpp, incha Allahu. Mouhamad, léegi suñu première question mooy daara ji moom kañ lañ ko sos? Loolu daal bëggoon nañ koo xam. Aja bismillah Mouhamad, sëriñ bi, incha Allah question bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naudu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina. Man yudlillahu fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Mbokk yi internet bi TV Junudullah, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu sunu borom, Yàlla ngeen Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñi ma bokkal jataay bi ak ki nga xamante ni mooy laaj kàddu googu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu sëriñ Mouhamadul Amin Diouf, di ko ziyaara, di def tawasul ci moom, nga xam ne li ñuy def nii ci ndigalam la. Comme li sang bi wax léegi, mu ngi laaj daara ji kañ lañ ko sos. Daara ji 2005 lañ ko sos. Gannaaw loolu am na yu bari yu ci jaar, waaye 2005 lañ ci jot a jàpp ci date bi ñu xam ne daara ji mbiram ci boobu la yëkkatiku. Ci 2005 lañ ko xam, ci 2005 lañ ko jàpp. Mu ko defee, Yàlla def na nag am na bés bu ñuy waajal. Bés boobu moo dëtmal si ñi nekk ci programme boobu. Waaye nag balaa loola di ñëw, danañ wax tuuti ci Mame Modou, liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko ci lislaam, liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy liggéey ci alquran, ci jàng moo xam ne njàng mu rafet la, ci jàngale moo xam ne njàngale mu rafet la, di yar ay taalibeem, di leen tarbiye ci alquran, di leen tarbiye ci xam-xam, di leen jàngal jàngal boo xam ne bu wér la. Jafe na nag ci jamono bi jàngale alquran, jàngale bu wér boo xam ne day ànd ak mokkal. Bu njëkk daan nga gis nit koo xam ne day jàngale 10 at wala nga jàngale lu ko ëpp, wala balaa ngay am xale boo xam ne dafay tëri alquran sax dafay yàgg. Waaye moom sunu borom dimbali na ko, at mu jot dana mën a génne nombre boo xam ne macha Allah, ku ko dégg da nga xam ne daara ji ñi ngi jàng te ñi ngi jàngale. Bu ko defee loolu dana am solo, am solo boo xam ne danañ ci sawar a wax, parce que daara ji njàngale mi ñuy njàng dafa jafe ci jamono bi ñu toll, mooy njàngaleem tajwid. Njàngale boobu la daara ji jàngale. Te ku fi ñëw, képp koo xam ne ñëw nga fi ak làmmañ boo mën a andi, danañ fexe ba làmmañ bi rafet ci njàng moo xam ne njàng mu dëpp alquran ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee ñi jàngale ko. Ñoom daara ji dañ koy jàngale. Maam Modou nag nekk na ku ràññeeku koo xam ne mbuuru ñëpp jox nañ ko cër ci jàngale, te ku mën a jàngale la, njàngale mu set lay jàngale. Bu ko defee nag loola danañ ci sawar a tontuwaat incha Allah, ñu déggaat sa beneen question incha Allahu rabbi. Bismillah.
Tabarakallahu sëriñ Mouhamad. Mame Modou ku ñëpp respecté la. Waaw, loolu wane na ko, ndax jàngal na sëriñ daara yëpp. Bu ma sañee ma ne, bu ma yeboo ma ne jàngal na sëriñ daara yëpp te tooguñ ci ronam Mbuur. Waaw, kon loolu sa wax jooju dama koy dëggal. Beneen bi mooy maanaam wàllu bés bii ñu jublu si, kañ lañ ko commencé ak ñaata yoon lañ ci dafa gum, ñaata yoon lañ dafa gum bés bi? Loolu it incha Allah bëgg nañ koo xam soobee Yàlla.
Barakallahu Baay Laay, laaj nga ma it lu ma sa war a tontu. Bu ko defee loola sunu borom da koo dimbale, 2005 lañ ko sos. Te boobaak léegi yaakaar naa ñu ngi ci
2022.
2022. Boobaak léegi ñi ngi def conférence bi. Sixième édition moom la ñu defaale ren, la nekk septième. Te bu si nekk danañ ci génne ay hafisul Quran. Am na programme yoo xam ne mën nañ cee génne 10 wala ñu génne ci 16 kàng.
Wala ñu génne ci 17 kaang, am na yoo xam ne sax da ngay génne ba 20 kaang. Waaye ren yaakaar naa ne bi ñu annoncé mooy 32 xaafisul quran yoo xam ne ñoom itam ñi ngi war a tari, ñu jox leen seeni lijaasa si bés boobu. Te bés bu si nekk daal bu ñëwee rek dana rafet rafet boo xam ne da ngay foog ne daara ji rek moo nekk Mbuur, te loola sunu borom moom moo ko dogal ci loxoom. Ñëpp nangul nañ ko, te it ñëpp nangul nañ ne jàng mën na jàngale alquran. Te ñi fi nekk sëriñ daara yoo xam ne dañ koo doyloo, yëkkati seeni doom jox ko ko, mu leen di jàngal alquran. Loola nag baarakallaahu, dat boobu lañ ci jàpp, bàyyi laay, macha allah.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëriñ Mouhamad. Beneen bi mooy maanaam mooy sëriñ Mouhamad Diouf, mooy maamam mi nga xam ne moom lañ tuddee daara ji, muy Maam Moodu. Moom it bëggoon nañ nga xuusal ñu tuuti ci ay leeram. Incha allah, dagal ñu lépp incha allah.
Waaw, baarakallaahu, bàyyi laay, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar bu baax. Waaw, Maam Moodu moomu nga xam ne ni tey moom la ñu tuddee Mouhamadul Amin Diouf mbii. Maam Moodu moom liggéeyam dafa yaatu ci lislaam. Jàngalekatu alquran la woon comme moom turandooram. Liggéey la woon, liggéeykat la woon ci lislaam. Tarbiye woon kat la ci lislaam, parce que Maam Moodu moomu bëri na ñoo xam ne tuubal na leen ci lislaam ca dëkk ba ñuy wax Fambaara. Dugal leen ci lislaam, jàngal leen alquran, xamal leen xam-xam, tarbiye leen ci yoonu Yàlla, ñi jaamu Yàlla. Nga xam ne seen lépp jaamu Yàlla gi Yàlla matale na ko ci anam boo xam ne anam bu rafet la. Te it muy góor goo xam ne gu tarbiye woon boppam la ci góor Yàlla yi. Jaaroon na ci góor gi ñuy wax Seydi Alaaji Omar Ndaw. Nga xam ne liggéeyal na ko ba sunu borom gërëm ko. Moom itam Alaaji Omar Ndaw gërëm ko. Kon kooku ngërmande loolu la peegee alquran, la peegee mbooleem xam-xam yoo xam ne doomu aadama da koy soxla ci jëmmu jooju di Maam Moodu maamam. Maam Moodu moom ràngoon na xam-xam yooyu. Maam Moodu moomu ku xamoon Yàlla la, ku mënoon a tarbiye waate la, ku mënoon a defar la. Day fekk jëmmu joo xam ne dara du nekk ci moom, mu sol ci moom mbootu leer, mbootu laa ilaaha illallah, xamal ko Yàlla, bàyyi ko mu dem ñibbi, tudd am si moom soxla. Kon Maam Moodu moomu bu toomaam ñëwee tey wala turandooram di xàll yoon wu mel noonu ci lislaam, kon kooku amuñ benn kemam boo xam ne danañ ñu laam-laamee ne moom liggéeyu maamam jàllalewul ko. Maam Moodu moom ku yéeme la woon ci wàllu Yàlla. Foo ko nattoon ci moom weesu na loola. Ku yéeme woon la ci wàllu Yàlla. Kon Maam Moodu mii tey ñu koy wax Maam Moodu Diouf di turandooram, lépp loo xam ne def na ko ci lislaam rek mel na ni jotagul maamam. Parce que Alaaj Bachir Ndaw da ko doon wax ne maanaam sa liggéeyu maam lu ci bari feeñagul. Parce que benn jour la ñu jàpp conférence bi, mu wax ko datu kaang yi nga xamante ni moom la ñu am, mooy ñi mokkal alquran ci daara ji, mu wax ko, mu ne ko loolu doyagul. Liggéeyu Maam Moodu sa maam weesu na foofa. Kon xam nga ne liggéeyu Maam Moodu Diouf ca kanam la jëm. Te lim liggéeyal Yàlla lu ci bari feeñagul te dana feeñ incha allahu rabbi. Waaye ku yéeme woon la moom maamam, moom Maam Moodu. Barakallahu, bàyyi laay.
Jërëjëf Mouhamad. Waaw, wax jooju tamit dañ koy seedewaat de, ndax suñ kanam la ko bàyyi ba waxee woon. Yaakaar naa ñoo fa àndoon.
Barakallahu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi.
Macha allah.
Beneen bi it ñu lay laaj, maanaam wàllu programme mu daara ji si biir daara ji, maanaam ñoom heure yi ñuy yelwaane ak heure yi ñuy ñëw, ndax gis nañ ne daara yi léegi yéeme na yéeme goo xam ne bu dangay génn si mbedd mi sax gis taalibe yi di taxawaalu. Kon mu war a mu wóor la ne la liñ leen di jëwee rek ñu mu ngi si ñoom, ndax kiñ tam dëmm ñu fekk ko muy siiñaatu yeelu liir. Kon yaar naa dañ day mujjee nekk dëgg.
Dëgg la.
Waaw, léegi ndax daara ji moom si la bokk wala seen heure, ndax respecté nañ ko wala heure yooyu la comme taalibe yooyu noonu?
Dëgg la.
Ak programme bi kan ak kan ngeen ci woo incha allahu.
Dëgg la, barakallahu, bàyyi laay. Daara Maam Moodu moom depuis ñu sos ko ba léegi kenn ku ne xam na ne ci règlement rek lay dox. Bañ na ko ba am na benn baat bu mu doon utiliser boo xam ne sëñ amee saxirloo daan na ko jëfandikoo. Mooy képp koo xam ne ñëw nga fi, sa baay ak sa yaay yaakaar daara, yaakaar alquran, ngir ma lay jàngaleel, mu ne dama lay jàngal, su ma manoon di la fay, di fay sa baay bi nga xamante ni moo la fi indi. Kon ku yaakaar naa ne du xëtt sart. Bañ na ko ba taalibeem moom, taalibeem du dem marché. Waaw, taalibeem Maam Moodu du dem marché, muy mag. Kiy jàng xam-xam ak kiy jàng alquran ñoo ci yem. Kon ku sa taalibe du dem marché di yelwaani, yaakaar naa ne moom heure njàng moom war nga koo mën a respecté. Beneen bi ci tegu, ñoom seen heure njàng dañ ko respecté ba nga xamante ni heure bu ci ne rek am na lim. Tey bu fekkente ne dama lay waxal heure bi nga xamante ni moom la ñu commencé jàng, bu dee ci suba gi, mooy suba gi nga xamante ni dañuy xëy yeewu war a jàng, 9 heures 0 day fekk carrément ñoom ñi ngi ci biir salle bi di jàng, mooy seen biir ëtt bi ñuy jàng biir daara ji.
9 heures 0 day fekk ñu taxawal. Kon kooku xam nga ne di waxuma la 10 heures sax, waaye kon kooku taxawaaluwul. Te 9 heures 0 ku koy jàng, yaakaar naa ne yow yaa gën a farlu sax nasaraan si. Parce que am na ñoo xam ne am nañu cours 10 heures ba 10 heures et demi. Kon kooku moom mooy taxawal 9 heures. 9 heures googu moom lay continuer di jàng ba midi 30. Midi 30, xam nga ne ku ci wàcc, daanaka loo ciy noppalu 30 minutes. Heure bi ñuy taxawalaat, bu ñu wàccee midi 30, dañuy dallu. Ñi nga xamante ne dañoo war a jël darsu xam-xam, ñi dem jël darsu xam-xam. Moom muy jàngale, jàngal ñiy jàng xam-xam. Bu 3 heures 0 jotee, ñiy jàngat alquran, heure boobu la ñuy duggaat. Buñ duggaatee heure boobu, ñoom suñu wàccee, dañuy dem jëli, dañuy toog bind seen alawa yi. Kenn ku nekk day bind alawaam. Ñii dem ci tool yi, dem ci tool yi liggéey. Bu ko defee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sang xale yi, ñi sang xale yi, suñu wàccee heure boobu, dañuy dem jëli seen reer yi. Bu ñu jëlee seen reer yi, guddi bi 9 heures, comme heure bi ma la waxoon léegi, 9 heures boobu la ñuy ñëwaat. Kon kooku respecté na heure. Bu duggaatee 9 heures ci guddi, 11 heures 30 lay wàccaat. Bu wàccee 11 heures 30, am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba minuit. Mooy ñi nga xamante ni dañoo wàcce kaamil bi, ñoom dañuy dem ba minuit doo ko wàcc. Bu ñu wàccee waat heure boobu, bu ñu wàccee 11 heures 30, am na ñoo xam ne dañuy dem tëdd nelaw, am na ñoo xam ne dañuy continuer jàng. Parce que kenn ku nekk boo jàngalee sa bopp nga jàngal. Waaye moom forcé wul kenn ci jàng. Ci Mamadou ci laabiram, 4 heures 0, kenn ku nekk foo mën a tëdd, danañ lay yaat nga ñëw jàng li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Da nga jàng ba 5 heures ba 6 heures, nga doog a wàcc, dallu ci diggante boobu. 8 heures nga dem génn jëli li nga xamante ni moom mooy sa boolu yelwaan bi suba teel bi. 9 heures 0 si biir salle bi la lay fekkaat. Lii moom mooy programme Mamadou mi nga xamante ni moom moo nekk Mbuur, yor fii daara di jàngale. Di programme boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yor daara bokk ci, war ngaa jël programme boobu. Donte am na ñoo xam ne ñi ngi xëtt sarta bi, du ñu toog heure. Waaye moom heure am moom da koo respecté. Heure am moom, heure jàng moom respecté na ko bu baax. Te bés bi nga xamante ni moom la ñu waajal, bés booba woo nañ ci képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Ñi see njëkke nag kilifa gi nga xamante ni moom mooy kilifa ak Mamadou tey, nga xam ne tey moom moo toog ci xilaafa ga, muy Serigne Bachirou Diouf mi nga xamante ni moom moo nekk Fambaara, ak mboolem njabootu Mamadou goo xam ne ñi ngi biir Fambaara. Ñoom ñi ngi leen cee woo, ñooy première woote ba. Topp si Habib Diouf mi nga xamante ni mooy rakkam, ak Serigne Bachirou ak Serigne Mansour Diouf, ak mboolem waa dëkk ba yëpp ñi ngi leen di woo, ak mboolem lu wër Fambaara yëpp. Ñoom ñi ngi leen di woo ci bés bi nga xamante ni ñoom ñoo moom bés booba, parce que seen bésab maam la, seen bésab daara la. Bu loola weesoo, ñi woowaat ñi nga xamante ni mooy kilifaay Daaru Salaam yi, ñu mel ni Serigne Bachirou Ndaw, nga xamante ni ñoom ñoo doon Serigne Mamadou. Ñooñu it ñu ngi leen di woo ci bés bi. Bu ñu paree foofu, ñu woo waa Kaarang, nga xamante ni tey suñu way jur wu jigéen foofu la dëkk. Moom itam ñu ngi koy woo, moom mooy yaay daara ji, mooy yaay daara ji lépp. Nga xam ne moom bu ñëwee rek xelu daara yi day dal, ndongo daara yi seen xel day dal. Bu ñu paree foofu, ñu woo waa dëkk bi nga xamante ni waa Mbuur, nga xamante ni tey taalibe boo xam ne yaa ngi jëli bool, ci ñoom nga wékku. Ñoom itam ñu ngi leen di woo, di leen sargal. Nga xam ne bés bi seen bés la, buñ ko taxawoo seen bés la. Bàyyi laay daal, yaakaar naa ne ñun kàddu yi la ñu amoon di woote, incha allahu rabbi. Ñëpp ñu ngi leen seewoo, même waa daara yi, yéen sax ñu ngi leen seewoo si bés bi. Barakallahu maam laay, bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, jaajëf, sukkuraan. Daa mel ni tontu yi rafet na lool.
Barakallahu.
Jaar na si yoon. Waaw, liñ fi doon séntu yëpp, maanaam gis nañ lu kawe suñ njort. Waaw, kon jërëjëf, lu lay tàggatoo lañ lay wax.
Li may tàggatoo mooy di wax ne nañu sant Yàlla, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal ñëpp jàmm. Ña xam ne bés la bu rëy boo xam ne sunu borom dogal na ñu fekke woon ko ay at, fekke waat ko ren, nañu sant Yàlla bu baax. Xam ne sunu borom kum fi téye rek, xamal ne am na lu tax. Kum yóbbu it, xamal ne am na lu tax. Ñaari lu tax yi, ku ci suñu borom dugal wala kum ci génne, da ngay xam ne lu sunu borom dogal la. Ñi sant Mamadou Diouf nga xam ne tey moom mooy suñu wasila. Lépp lu ñuy waxee ci kàddum la. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, mu yàgg fi lool, yàgg taxawu ndaw ñi, yàgg joxe xam-xam. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. In uridu ila al islaha mastatatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.